Wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Maman Africa, nuyu naa leen lu bare bare. Waaw mbokk yi, dama ñëwoon nag tey indil leen gerte bi nga xamante ne dañu bëgg a defar suñu gerte noflaay, bëgg a defar tey suñu tige-dege. Xam ngeen GP yi gëj nañoo voyager, ñu ngi leen di ñaanal nag ca kaw ca kanam. Yal na Yàlla ubbi yoon bi, Yàlla musal ñu ci mbas mi, yal na ko fi Yàlla jële ci àdduna bi, yal na ñëpp am jàmm, yal na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad. Mbokk yi, tey dañu ñëwoon rek bëgg a ñëw defar noflaay, gerte noflaay. Ci gis ngeen gerte gi, jënd nañu suñuy 6 paquet. Léegi dañuy jël 3 yi def ko tige dege, jël 3 yi def ko noflaay. Yéen a ma gën a xam. Di ñaanal nag GP, yal nañu commencé ak jàmm ak salaam, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué ci baatu la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yal na Yàlla defal ñépp jàmm. Mbokk yi, kon ñu ñëw jublu ci liggéey bi, won leen rek ni ñuy defee suñu gerte. Tey nag dañ koy saaf ci four bi. Waaw, xam nga bu doon Sénégal dañuy jël suñu suuf dugal ci poêle bi di ko yëngal, waaye léegi nag xam ngeen ne àdduna bi léegi lépp avancé, te loo xam loo bëgg a def rek di nga ko mën a def ci tekk, ci ndànk-ndànk. Macha Allah, yal nañu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf. Léegi léegi ñu continuer ñëw rek ci suñu noflaay ak suñu tige dege. Mbokk yi, mag yéen rek, macha Allah. Waaw mbokk yi, léegi nag ñoo ñëw nii, léegi suñu robot ngi nii, suñu machine, macha Allah, mi ngi nii. Voilà, léegi suñu gerte gaa ngi nii, ñu ñëw noflaay ko. Bismillah. Léegi dama koy sotti. Ok. Va bene, basta, ok, piano. Premier bi gis ngeen ni mu mel, macha Allah. Waa mbokk yi, ñu ngi nii léegi, gis ngeen suñu noflaay, wal nañ ko fii ci suñu grillage tame seggukaay bi, gis ngeen ko. Léegi dama jël bii nga xam ne xaw na yaatu tuuti, moom laa ko doon layee, waaye gis ngeen lim ñu jox. Waaw, mokk na, gis ngeen, macha Allah. Léegi nag dama ko delloowaat fii ci machine bi pour mu gën a nekk poudre. Xam nga première bi noo mën a def lay ko. Waaw, gis nga bii nag ay rusit la rek, dama koy walaat ba mu mel ni poudre, bu ko defee du jaral sax lay. Mbokk yi, xanaa nag ñun ñooy defar noflaay, macha Allah. Mbokk yi, léegi gis ngeen walaat nañ ko ba mu mokk. Voilà, léegi nag suñu noflaay gis ngeen mu ngi nii, macha Allah. Léegi damay ñëw raxas sama pot ba mu set, fomp ko ba mu wow, ñëw nag préparer sama tege-dege ma nga ne ca machine ba may ci four bi ma koy gis ngeen. Waaw kay, gis ngeen lépp mokk na, macha Allah. Waaw, noflaay da la ñu am fii. Gis ngeen deuxième wal bi jarul sax lay, gis ngeen ni mokkee. Mbokk yi, noflaay baa ngi nii. Waaw, ñu ñëw def ko nag ci suñu pot de verre. Loo paree rek lekk moom, loo ci conserver rek denc ko ci sa potu verre, dina am jàmm ci sa biir, dina am wér-gi-yaram, et puis dina la may santé, bonne santé, surtout santé. Waaw, nañ leen di bàyyi veiller bu baax ci suñuy santé. Xam nga léeg-léeg ñu de jaay la tege dege, léeg-léeg nga jël ko bala ngay togg di ko sibet, di ko yaak, di ko defaraat, balaa caa nga defaral sa bopp am loo xam ne macha Allah dina dal sa xel daal, doo fa nekk di sibet, da ngay ñëw direct xam ne lii yaa ko defar, lii impact na, macha Allah. Waaw mbokk yi daal, loolu lañ leen indi loon, ñu ñëw sotti ko ndànk suñuy verre, jublu nag ci suñu tege dege. Ok, léegi ñu ngi nii, waa jël suñu noflaay bi, gis ngeen, sotti ko ci suñu potu verre. Ok, lépp ci lañ koy sotti, nga xam ne booy togg da ngay jël rek. Léegi gis ngeen sotti nañu lépp daanaka ba mu jeex. Voilà.
Mbokk yi, sotti nañ léegi suñu noflaay yépp léegi ci suñu potu verre. Gis ngeen, léegi potu verre baa ngi nii. Léegi lii rek mën na ko conserver, du def dara ay weer, du def dara. Da ngay tugg di togg nu mu la neexee, macha Allah. Waaw, bu ñu paree rek daal di koy ub ràpp nag. Gis ngeen. Ok mbokk yi, ñu dellu siwaat léegi léegi ci noflaay bi. Suñu noflaay ngi nii. Aha, mbokk yi, ñoo ngi nii, pare nañu suñu gerte. Ñëw nag defar suñu tige dege. Gis ngeen, ah, saaf nañ ko ba mu baax, ngi lekk ñoon na. Wuu, mais dafa tàng mbokk yi, ak gants yi xam ngeen ne day téye chaleur bi. Ah, léegi nag dama koy bàyyi tuuti mu xaw a sedd, ma ñëw nag daal di koy boxom boxom ko. Gis ngeen, dindi li ci kaw ba mu set. Ah, ñëw boxom ko, foofu ko. Xam ngeen foofu ko, dindi mbalit yi, mbalit mi ci nekk, ah, muy li ci kaw der bi, daal di bàyyi gerte gi. Ñëw nag war suñu tege dege. Waaw, ah, macha Allah, macha Allah. Ah, ñor na li ñu ko bëggee, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñor na xom xom xom. Ah, gerte tige dege la ñuy defar. Suñu gerte gi ñor na, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, kon ci kanam ñu ñëwaat rek yeggale, ñu dem defar ko moom baax. Ñoo dellu siwaat ni mbokk yi, suñu gerte gaa ngi ni, boof nañ ko ba mu set, dindi xob yi, xob yee nekk nii mbokk yi. Gis ngeen, lii la ñuy dindi ci gerte gi. Léegi dama koy daal di tuur ni ci mbalit mi. Voilà, léegi mbokk yi, ñu ñëw fii nag. Ah, defar nañ ko mu set, lal suñu torchon coton, daal di ko ciy lal, daal di ko ciy sotti. Ah, di tubb nag, di sotti suñu pot. Bismillah. Ah, waaw kay, bu ñu walee def suñu bool. Mbokk yi, kii suñu diw olive la, parce que bu ñu ko bëggee conserver, foog ñu def ci diw olive, moo koy mën a conserver, téye ko bu baax lu yàgg. Boo defee du def dara. Mais ndox day yàq gerte, bu ci kenn def ndox. Waaw, ndox day yàq gerte. Tige dégg kenn du ci def ndox. Waaw, diw olive daal lay am. Ah, gis ngeen, bu ma sottee sama gerte après damay jël sama diw olive bi. Gis ngeen, macha Allah, pur pur olive. Waaw, daal di ko ciy sotti. Gis ngeen, gis ngeen. Voilà mbokk yi, léegi nag damay ñëw nag daal di commencer nag, daal di ñëw wal. Mbokk yi, léegi wal nañu suñu premier wal bi, mi ngi nii, tige dégg bi, gis ngeen, macha Allah. Ok, léegi nag ñu ngi nii di defaraat beneen tige. Mbokk yi, ñoo ngi nii, suñu tige dégg pare na. Waaw kay, ah, lii daal lañ ci bëggoon. Gis ngeen nag gerte gi dafa bari diw, macha Allah. Waaw, wal nañ ko ba mu baax. Léegi nag bii mooy deuxième bi, mooy ci des. Voilà, léegi nag dañuy ñëw sotti ko moom tamit mbokk yi. Ok, gis ngeen, booy wal rek gerte gi day génn, te gis ngeen gerte gi pur ngeen di am. Bismillah. Voilà. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ok, voilà. Mbokk yi, waaye tige dege daal pur la ñuy am fii. Gis ngeen suñu tige dege. Léegi nag gis ngeen tige dege gi dafa collé. Ah, macha Allah, macha Allah. Léegi nag damay jël nag léegi samay pot vert. Nee naa leen looy denc rek, jëlal sa potu verre, c'est très important. Gis ngeen, bismillah. Ok, waaw, ñu sol ko ci rek, def ko ba suñuy pot fees. Bu ñu neexee ñu denc ci placard yi, bu ñu neexee tamit mbokk yi ñu dugal ci frigo yi, luñ ci sentir rek. Waaw, ñun ñoo xam rek fu ñu ko sentiree rek. Waaw, waaye nag ah, dama koy dugal ci placard yi. Waaw kay, ba mu neex. Mbokk yi, suñu tige dege yaa ngi nii. Gis ngeen tige dege bi, gis ngeen, macha Allah. Boo koy, il faut ñu def ci diw olive mu conserver ko bu baax a baax. Gis ngeen, gis ngeen, macha Allah. Gis ngeen gerte gi, macha Allah. Ah, ñu ngi nii, suñu tige dege pare na. Ah, macha Allah. Léegi nag dañuy ñëw nag tëj ko ba mu baax, ndax dañoo bàyyi benn 30 minutes, ah, mu sedd guy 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 guy. Léegi nag damay tëj samay tige dege. Ah, samay tige dege laay tëj. Waaw kay, gis ngeen. Waaw kay, tëj yëpp. Waa mbokk yi, bu ñu paree ci tige dege, gis ngeen ba tey suñu noflaay bi. Ah, macha Allah, suñu noflaay baa ngi nii. Gis ngeen, defar nañ ko ba mu baax, lay ko ba mu baax. Waaw.
Ok, noflaay la ñuy am fii. Ah, yal na Yàlla def jàmm, di ñaanal àdduna bi ñëpp, yal nañu am jàmm. Mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jële. May naa leen tige dige bi, may leen noflaay bi. Ah, boo paree rek def ko say verre yu baax, daal di koy denc. Ah, diw olive bi da ciy baax, mais ñu defuñu xorom, defuñu dara, naturel rek lañ ko bàyyi, ndax booy ngalax, ah, baa ngay laaxu natari da cay baax, suluxu mbalax da cay baax, dëxin da cay baax. Ah, gerte noflaay bii nga ñëw def sa mbaxalu saalum, baa nga def sa sombi gerte. Ah, baax na, baax na. Baa nga def ci sa mbuum, sa mbaase, daal di ko ci safali tamit ci bii ca mbaase ga. Ñaari boo ci bëggee mbaase rek, jëlal bii nga baase. Waaw, waaye nag war nañ cee mën a dëxin de, dëxin bu saf sàpp. Mbokk yi, tige dege baa ngi noonu, may naa leen lépp, noflaay baa ngi noonu, yéen a moom lépp, macha Allah, jël leen.